Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu dikk ak yéen ci calendrier bés bi. Tey di gaawu 4 fan ci Ramadan atum 1442 ci gàddaay gi. 4 fan nag bokk ci lim yu fatt yi, kon bés la bu rafet ci lu demee ni fas ci sëy wala àggale ko ci wala xaraf wala dalo wala sanc wala tàmbali dara wala wat wala yu ko nuru. Bésub gaaw yi bokk na ci yiñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ci sangu ak ku ci fóot. Gaawu tey bii war a dëppoo 17 ci avril atum 2021 ci atum jant bi. Ñaanu bés bi di allahumma xfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Sun boroom, yàlla nga ma jéggal te yërëm ma, yàlla nga ma gindi, yàlla nga ma jàmmal te wërsëgal ma. Xadisu bés bi, yonent bi alayhi salaam dafa wax ni: rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa as-suhuur. Yonent bi nee na bëriwaana aji woor joj amul cokooram go lu dul ab xiif, waaye it bëriwaana aji taxawe guddi joo amul ca taxawaayu guddeem ba lu dul ñàkk nelaw rek. Xadis bi Ibnu Maaja mooy ki ko andi. Loola nag moo di képp koo xam ni yaa ngi woor te la tax sun borom digle koor te mooy la'allakum tattaquun, muy ragal yàlla, jële woo ko ca, kon mel na ni xiif ak mar moom nga ca jële. Yooyu nag yi koy waral mooy ñàkk a sàmmonteeg baatinu koor, te mooy biir ga, mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan goo xam ni danga boyal saw làmmiñ lu ko neex mu wax ko, wala nga boyal say cër lu leen neex def ci lépp loo xam ne day tax nit ki am bàkkaar, cër ya di ca jëm. Loola day mel ni bàyyi ga lekk ak naan rek du am njariñ. Waaye aji taxawee guddi jot mu ngi taxawee guddi naam, waaye xol ba mu ngi ci yëfi àdduna yi di xalam. Naka noonu it mu ngi yéene yéene yoo xam ne ab safaan la. Loola yi ñàkk nelaw dong lay amee ci taxawaay guddi ba. Waaye dañoo bëgg kii taxaw guddi ànd ak ragal yàlla, di fuglu boroomam, di tiit ak a jooy ak a xalaat daje gi muy dajeek boroomam ak taxawaay bés pénc baak yu ko nuru, ba tax taxawaay googa mën koo jural ak ragal yàlla. Yàlla na nu yàlla musal ci woru bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.